Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Nu saxaatutu daare yi. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanelee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ayca, mbégte lay doon rek bu ñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aadam, mais ñu ngi nuyu njabootu làmb. Tey maa ngi fii digg Jaxaay. Ku gis ki ma toogal xam ni champion laa toogal, muy fils de Aldo, nekk si poulain Jaxaay yi nga xam ne macha Allah ñi ngi wane seen bopp, parce que ku ne Jaxaay tudd fi ay champion, parce que am na ay révélation yoo xam ne ñi ngi wane seen bopp arène nationale. Ku ci mel ni borom Dubaay ñëw na, mais dafa mel ni ko xaw a ragal parce que avance bi ba tey duggagul. Damaa ñëw ñu jox ma café am mën naa yaatu mu wër. Dañuy émission Mama Lamine kaay naan café. Aïcha mi ngi noonu mbër nga jëm ci bis Méta Production moo ko tëgg le 11 janvier arène nationale, sa diggante ak Lamine Golo. Gis nañ ni champion la, ndaanaan la, mu am bor boo xamante ne ni yéen da ngeen ko ameel wala mbokk yéen yéen a koy jëm jëli, parce que dugg na Jaxaay def fi njombe, ndax da ngay fay bor bi, ndax da ngay yëngal yëngalaat nan lay demee. Nuyu naa la, ziar.
Waaw, ginnaaw loolu di la fay, di wax onze mila bisimilah ina waali Yàlla, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di nuyu borom daaru nooreen, suñu sëriñ bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu gox bi nga ma fekk muy Jaxaay ak lépp, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokk internet yi ba pare, nga jël avance booy Géejawaay bi, lan moo la boole?
Làmb la rek, ñu war a jëflante rek. Waaw, looloo ñu boole.
Na leneen de.
Làmb la rek, ñu war a jëflante, looloo ñu boole. Wallaay, làmb ji bëgguma si wax wax yu bëri sax fës ba Serigne Touba, parce que dafa am nu mu demee rek. Gis nga mafia bi toog nii ak nii taxaw nii, du sax lu ñuy wax, lu ñuy jëf la, barki borom sikoor yi.
Nga jël avance boo xam ne bu diisul tamit, nekk na avance bu spécial ci yéen, parce que Lamine Golo dafay dugg jël sa doom nday daan ko, macha Allah. Ñu waxante woon ñoom ñaar, mu ne ko dinaa la daan jël bu rëy, xeex bi, bëre bi, li nga xamante ne nii mooy jëli revanche bi Géejawaay, est-ce que pare nga?
Man moom jàpp ma ne revanche laay jëli sax, barki Serigne Touba Mbacke, jàpp ma ko sax, loolu def ma ko sama xel. Lamine Golo du ma ak moom, wallaay dafa am nu mu demee rek, am lu ñu boole loo xam ne fës, wallaay du ma bëgg sax di si xuus di si sori quoi.
Li baabaa leen.
Waaw, yii la bokk na si lu ñu boole, mais tamit xam nga mooy loolu daal, barke Yàlla, avance boobu comme ni mu ko waxee, moom moo ma jëlal boppam, man tamit maa ko jëlal sama bopp, am lu ma si bëgg. Xam nga lamb sax mooy jël, am na ñoo xam ne ne woon nañ mais defal nii, defal nii, mais man li tax ma jël lamb ji, man maa xam bu baax ndax sama place du fii te dama wane war sama bopp te le 11 incha Allah waa nice.
Lan moo tax nga jël?
Billaay wallaay, li tax ma jël ko, xam nga loolu lu ñuy wax fës, bari Serigne Touba Mbacke, li ma la wax rek.
Le 11 nga ko
bis ba léegi ngeen mën a xam ne la moo tax Fodo bi jël làmb ji nii bis ba.
Fodo bi dof bi yow.
Kodo doo maa ngi ni ceene. Billaay wallaay.
Lamine Golo tam wérul ci géew de.
Lamine ñoo ko si gën a dof foofu, ñoo ko gën a soxla tamit, instant dañoo soxla, wallaay. Làmb yi ma jala bëre ji sax, bii laa gën a soxla si làmb yi ñëwi si kanam. Làmb yi am na fu ma ko teg, am na lu ma jaral, parce que làmb drapeau la. Xam nga làmb Jaxaay la, gox bi dañ kaa soxla lool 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 lool, rawatina ak booy yi. Man ñaaxuma fayda di dem di bëre ji di wane loo xam ne booy yow booy, Yàlla baax na daal, mu ngi noonu rek.
Booy duñ topp yaafuus, mais Lamine Golo njo ah.
Yow Lamine Golo maa ka moo gën a njool, ka moo gën a sigi, maa ko gën a sigi, maa ko gën a góore, maa ko gën a pare si lépp.
Loxo bi gaaw na de.
Loxo bi gaaw na, Baye Fall bi dafa seekal de. Man du ma bàyyi te du ma arrière, barki alxuraan. Jaxaay laa yeewoo fii, amul ragal. Wallaay booy boo leen xalaatee rek doo bàyyi, barki Serigne Touba Mbacke.
Am na ku ma dee bëre bi nga xam ne moo nekk ci Fils de Aldo, su fekkee indi na ko arène nationale, lamb ji.
Wallaay déggoo lu ma la laala, booy dañ leen a dàq bëre si lépp, foo laal si ñun dañuy bëre. Mais lamb ji ñëw ma pour bëre si, pour dama ñëw pour xeex seeg lépp lu mu laaj.
Yee la mais.
Lamb ji li mu laaj laa wax dañ koy def si xeex ak si bëre si lépp. Barki Seydina, déglu ma ko naan mais taxawal bul xeex ak Lamine Golo wala bul def ak moom lii wala bul def. Wallaahi yàlla lu mu bëgg loolu la ñuy dem, pas du ma ko arrièreal si ginnaaw. Te bu bis baa man maay duma maay daan ci kàttanu yàlla suñu borom.
Loolu la waxoon dernier combat am te loolu la def de, maay duma maay daan.
Man dégguma ko sax ba mu koy wax, ndax man kooku bëriwul lu ma koy topp si dara. Voilà, mais bis ba laa la wax, billaahi maay duma maay daan.
Doo seetaan ay combat?
Seet man mosuma seetaan ko benn combat am daal laa mos a seetaan, muy moo yëlle baaba, parce que boobu man maa yóbbu yëlle ànd ak yëlle nice. Mais à part loolu du ma toog ba ne xaaral ma seetaan combat Lamine Golo wala nii wala ne, ndax amuluma importance sax. Ñi may bëral ñoo ko gën a pare, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko mën. Bu dee bëre fii la fekk baax, li ñu mën si bëre mënu ko. Ñun dañoo màgg rek di foowee bëre yàlla, mais yenn saa yi day metti nag, xam nga yàlla teg la tolof tolof bàyyi nga koy dund muy tar. Te ñun foofu lañ toll nii di dund loo xam ne day metti, bu dul sa booy ngay gis sa ñaari waajur. Wallaahi yàlla wala day metti laa wax, mais daal sëñ Fallou rek, parce que moo tax bis bii nii du lu ñuy ñàkk. Wallaahi ñoo ko gën a soxla fuuf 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 fuuf, parce que xam nañ bu baax buñ si leneen fekkee tamit liñ siy fekk bu baax a baax. Voilà, moo tax nag nice, ñun ñoo ko fa am. Moom mën na ñëw bëre si, mais ndam moom du ko am. Non non.
Muy takkee ngemb école de lutte Balla Gaye, ngeen war a jóge Jaxaay ñëw. Nee naa école de lutte Balla Gaye la jóge rek day wàññi doole.
Waaw, ñun Jaxaay lañ jógee. Xam nga moom bu jógee école de lutte Balla Gaye, ñun Jaxaay la ñuy jógee. Waaw, parce que ku nekk tamit sa gox nga am. Mais amaana booy nii moom fii boo fi ñëwee xam ne yaafus amu fi, jàmbar amu fi. Fii ay góor a fi nekk, ay Baay Faal. Wóor na Serigne Touba ak ku ko mënti indi ku ne ñu ragaluñ loolu. Ñun Baay Faal yooyu la ñuy àndal dem. Lu ñu am nag xam ne loolu la ñu am ñu indi ko. Waaw, te fii tamit yow boo gisee ne mel nii sax xam ne fii nii waaw amul yaafus, te booy bi ñun xam nañ ko. Booy bi lu mu ñu woo rek si lañ koy wuy si. Bu bëggee ñu xeex ñu xeex, bu bëggee ñu bëre ñu bëre.
Xeex moom bu ngeen bëggee, bu ngeen bañee.
Waaw, loolu moom si moom lay dépendre rek. Waaw, bu ne ñun la ñu ne kooku, bu ne tooy na ñu ne xepp.
Barki ah moo loolu golo kooku golo gi la, kooku moo loolu, kooku doo bu moo loolu pare cig nañu dugg rek bés waaw mu gën a am foo ñu 100 bés kolos foo ñu 100 xam nga waa te nee nañ ko bu kaw neexoon, bu kaw neexoon, bu suuf neexoon golo du yëg sax, te jur waawaa dina wàcc ba suuf. Kii Aldo bi la te jaxaay yaa tuur barki alxuraan na def teek rek lu mu indi ñun lu ñu ñoo jooy ba sonn laa la wax chaque jour ñoo jooy ba manqué jooy ba manqué rongoñ day xaar ba jamono neex barki Alaaji Faalo yàlla na yàlla suturaal.
Le 11 waaw mooy loolu ñoo ko fa am billaahi moom day xaar sax nice Aldo seul day daw rek buñ la jàppee rek lay zembe rek waaw nga xam ne loolu la nice.
Le 11. Le 11 li ngeen bëgg a sëf mbër mi tamit est-ce que dina leen ci bàyyi?
Boo ma jaati tur bi sax golo teel lay bañ barki Serigne Bamba. Ah Lamine Gola ala boo gis am na retour barki Serigne Bamba Mbacke ma ne la yow doo ancee damin nga te buñ la téye dañ lay popalu ñu digal la. Billaay wallaay wa taala le 11 nga xam ne yow si deret bi la caxaay ndey sël.
Ah Aldo bu ndaw be ko kii man ak moom sañoo nekkoon làmb sax. Waaw fobeere ko dafa am nu ko dafa ma mën a fobeere maa gën a dos lépp doo bu ndaw bi la. Billaahi waaye Igram ruux nañ ko da caga cagal ba waaye Igram ruux mu jël làmb ji buñ ko jàppee dañ koy cuub cuub métti waa Igram jooy ñoom ñëpp leen neex mun nañ indi seen ngemb ñu indi benn ngemb ñoom ñëpp duma leen daal leen par benn ngemb ñoom ñëpp indi ngemb ñoom ñëpp indi ngemb ñu indi benn ngemb par benn par benn ñu duma leen.
Soo gisee xale yi ni ñu bëggee combat bi.
Wallaay photo bi lu mu la wax noonu la demee de bu ndaw bi. Wallaay ñoom ñëpp bu ñu indi woon seen ngemb laa ma daan leen si lépp. Du question loolu wallaay fës man du ma wax lu nekkul si man bu dee bëre maa leen ko dàq si tous les côtés barki alxuraanu kayim. Avant maa wax na dama waroon nuyu sam père ba pare nuyu sam mère Mais dama leen xam xaw a palaane di nuyu sama papa bu baax a baax a baax. Gis naa li muy daj si làmb ji ba avant booy rek man yebu ma sama papa yeb boo xam ne dinaa dem ba arène nationale Lamine Golo di ma daan.
Sonn na ci ko.
Wallaahi la cee sonn lu ne mu ngi ko ciy def, moom rek laa gis koo xam ne waaye boobu ba léegi bàyyul, gisuma kenn ku dul sam père muy metti benn loxo xam nga mu siy jàpp bu baax, da si daj ay coono lu ne mu ko siy daj, te coono boobu moom soxlawu si lu dul ndam, te billaahi dinaa ko fay ndam bi. Ci gëm-gëm bi may waxee ak si li ne si man, man xam naa sama bopp bu baax. Tu connais moi très bien. Lamine Golo au nom de Dieu je veux tuer. Laa ilaaha illallaah. Waaye dafa amal affaire de nit ñi muta billet buuree. Billaay wallaay wa taalaay. Non, la maa jaral ak lépp moo tax bëgguma si woon wax sax, mais foog ma xaw a waxaale. Billaay wallaay wa taalaay.
Lamine Golo waaye kii foro doobi la bu dafa dofe. Lamine Golo gisul dara sax, billaa wala xamul fu mu dugg sax. Saa ren na 10 personnes, ren na 10 personnes, le 11 moo koy def 11 personnes, 11 personnes lay bàyyi foro bàyyi foro doo seul. Lamine Golo lay golo golowul rek na doon dàngit sax ñëw laa wax ni ngay jemme.
Géejawaay ngeen dugg, am ngeen problème parce que yéen Géejawaay ngeen jóge ñëw fii. Géejawaay ngeen jóge ñëw fii.
Non, ginnaaw lañ jógee ñëw fii nii. Waaw, fii day gën a yaatu rek, mooy loolu noonu. Ñun Aldo rek la ñuy topp. Waaw, le 11 ñoo ko fa am. Waaw, comme noonu yaa ma gën a xam. Waaw, Jaxaay yaa tout gën a neex booy gën a yaa tout. Le 11 booy dina mel ni bés à tout.
Yow bul dagg lii, yow bul dagg lii. Dama doon jàpp. Ay jëmba, lan ngay wax ci li nga xam ne mooy mobilisation bi? Fa la waa Jaxaay toll, fa la ñi nga xam ne ñooy jënd bloc yi toll, wool ñëpp.
Dinaa woo ñëpp ñu ñëw, mais Lamine li ma ko waxoon rek contre moog li mu fi amoon daje nañ ma xëy wax, heureusement sax xam naa site boobu affaire yi moo génnul, mais loolu dinaa ko waxaat, dinaa xam ne man doomu pël laa. Di la wax ne Lamine munirun munir faarisun gawar la basilun bu muus sikiinun paaxa samirun samir talaa jàng na kitaabahu téeréem fi daadi yi ci seen kër tarakama jalu na trois bi suuf si bi baa bi ci sama buntu barki sëriñ ba ci suuf.
Lii si tilaawo lañ.
Déggoo li ma la wax laa si suuf ba ci kaw laay commencé tëppeel laa xëy def au nën da jë dama pare pour lépp. Barki alxuraanu karim booy di leen wax ni ngeen pare si lépp, bu leen ragal dara fo doo ngeen àndal. Di ko wax ni eh mon frère, moi qui suis ta sœur, j'irai avec toi à l'école, moi aussi je vais apprendre. Je ne veux pas rester à la maison à préparer le repas et à laver le linge. Quand nous serons grands, nous serons tous des noonu la demee.
Tàggatoo.
Bari Serigne Bamba waaw di wax rek xam nga di sant ñëpp. Wallaahi yi may wax nii, wallaahi la 11 ngay xam photo bi lan lay wax nii, njool bu dëgër bi boo ko bëggee gis. Waa ñëwal arène nationale teel a ñëw taxaw. Barki alxuraanu karim di nga gis photo kodo mu ngi nii naa. Waaw, di woowaa Jaxaay gi ma dëkk avant tout. Waaw, may la ñu loolu mooy loolu xam nga. Di woowaa Jaxaay gi ma dëkk nii yëpp di leen wax ne xam nga nañ ñëw jàppale seen doom le 11 incha allah yembes ba Serigne Touba ni ma leen ko waxee woon rek maa ko fa am. Di woo Jaxaay ron maire yi mag ñi Jaxaay ñu baax rek a fi dëkk. Parce que Seydina Mohamed maire yi nii man su may bëri ji wallaahi dañuy ñëw sama gaale toog yor seen kurus tant que ñëwaatuma duñ ñëw toog si buntu gaale bi. Loolu la xale boo koy gis rek jar na rayante ba dee. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp parce que fii dafa bëri ay jàmbaar, maire yi, xale yi, suñu rakk yi, xale yi jigéen ñi, di nuyu ñëpp di woo ñëpp si làmb ji waa Jaxaay de di ñaanal mbëri si am combat ñoom ñëpp yàlla may leen ndam, kàttanal leen, dooleel leen si ku mel ni yaa xam nga Aada Fass Soxu bu ma limee daal damay jum. Di ñaanal mbëri am combat bu ngeen ma mënee fàttali tamit yenn mbëri ngeen fàttali. Di ñaanal ñëpp jamos boo yëpp boo yene sama écurie xam nga di nuyu waa écurie bi, di nuyu sama coach yi ku si mel ni Baara King parce que ñoom ay jàmbaar lañ. Yaa ngi wax sànq ay waxu Lamine Golo lay àndal man dam ay ree la ma def sax. Koksu gis nga koksu ñooñu noonu man ñoo ma gënal Lamine Golo foofu si lépp. Teewul nag moom jàmbaar la quoi, Lamine jàmbaar la, ñu ngi koy bëgg xam nga. Mais ñun Baara King la ñu xam, ñoo ñu développé si lépp. Ak di nuyu Père Serigne Ndiaye bu baax, papa bi vite fait, di nuyu vite fait moom di ko di jiital nuyoo bi si vite fait te ko si gaa yëpp xam nga. Den wax ne daal lamb yi seen lamb la baay di woowaat waa Jaxaay di nuyu sam papa di ko wax ne gis naa li muy daj yëpp, mais moom li ma xëy ñaanal mooy gudd fan ak wér gu yaram xam nga ba mu fekkee suñu njëriñ ak sama yaay parce que yaay ju jàmbaare la. Waa di waxaat ne booy tamit ay yaay jàmbaar lañ am, di nuyu booy aw ma lu dul ñoom mafia gett gi booyu ndaw a ndaw yi ñoom nabi furo booy bu ma limee damay juum mënuma sax xam nga di si lim ko si nekk, mais ñu ngi woo ñëpp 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 ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Instant wax waruñu si lu bëri, jëf moo ñu war ko nañ koy yemale foofu ba làmb jàll rek incha allah. Di ñaanal tamit xam nga Imaam Malick Sëwru ka ñaanal bu wér miloo, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Ñoo doon àndandoo si lépp. Waaw, mu def si ñun Baay Faal te bu bëri, jàppale ñu si lu bëri, doonoon jàmbaar. Du ñuy yaayam di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Ñi fa fekk ñëpp ak ñi ko fa fekk, Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def si barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi. Booy ne si biir gaan sama booy, xam nga ñoo ko daan waajanoo di ko defandoo lépp. Ku si mel ni Karba Mamadou, di ko, waaw, di ko nuyu foofu mu nekk, di ko wax naaj, xam nga léppay jeex incha Allahu rabbi. Ay jomboos jom góora mu ngi si biir. Waaye xam nga boo yooyu ñoom suñu làmb lu ne la ñuy daj si ñun. Modou Ngom di ñaanal seen yaay, yàlla ñu am xolu muñ rek. Yàlla lu mu teg nit rek am na lu tax mu teg ko, te xëy na dafa gën si ñoom quoi, dara yaagul. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, fi ñu nekk noonu ñu génn fa. Waaw, léegi ñëwaat fekk suñu fii nii, jombul kenn nag quoi, lépp mbiru Yàlla la. Mais incha Allahu rabbi ñoom ñëpp instant dañuy yuuxu foofu noonu. Chaque jour ñu woo ma laa la wax, chaque jour ñu woo ma téléphone ne ma mbër gaan nii ak nii, nii ak nii, xam nga lu la war. Boo yow boo xoolee niñ toogee ne nga xam ne dañoo soxla, wallaahi Yàlla te liñ soxla man dinaa leen ko fay. Waaw, di la ñaanal bu baax a baax, yow moom suñu fës nga ak lépp, xam nga mooy loolu. Di nuyuwaat Jaxaay ron gi, di leen wax làmb ji làmb ñëpp la. Waaw, xaaruma si nit naan ay Aldo waxuma ko wala Aldo nii. Ku dégg ne Aldo am na combat le 11, ngir Yàlla ak yeneen bi si nga bokk, sa làmb la, ñëwal dooleel ko. Waa Kër Massar, Daaru, di woo fépp, Jaxaay bi lépp na ñëw jàppale ma. Lamine Golo mooy loolu.
Aïcha mi ngi noonu fu mu daanelee léegi mooy ñi nga xamante ne ni ñoo féete, ñoom la caabi féete gannaaw, ku ci mel ni Ada Fass Junior ak ki nga xam ne mooy Bébé Talfa. Dañu dugaloon appel bu génn le 16 mardi incha Allah. Ñuy wax ne ñëpp rek, képp koo xamante ne yor nga kàddu di wax rek, ñu ngi ñaan nga wax, ñaanal ñu ki nga xam ne mooy justice, xale yi dellusiwaat ci li nga xamante ne nii mooy seen bëgg-bëgg muy làmb, mais dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy seen njaboot. Mais damay jaar foofu jaare sama mbaam bi Poko, nee naa la yow jàmm rek ngay am, yàlla na la Yàlla sàmm, taxawu la. Mère Kumba, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljanay firdawsi, di ñaan Yàlla mu def ci moom njéggal ak yërmande, di naan moom ak mbooleem wuy dawlu bu mu fa fekk rek ak bu ko fa fekk. Jërë ngeen jëf.